Auzu billahi min asheytaani rajim al alim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu suma salaamu ala asrafil mursalina, sayyidul wujudi wa alami suhudi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gannaaw ba nu santee Yàlla, noo ngi julli ci yonentam bu tedd bi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sunu kàddu ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di wax ne ñu ngi wuyoo ci tur bu ñu naan Mohamed Samba, jóge ba Bargny, yegse fii ci bésub daje bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Béthio daje woona sanga bu tedd ba Serigne Saliou Mbacké. Nu yegse woon fii nag ngir barkeelu se ci Alxuraan bi nga xam ne moo waral sunu teewaay fii. Di wax ne diine lislaam moo amati ndam, lislaam bi amati na ndam, te it yàgg na am ndam, waaye tey ndawum tasi raw. Ndax it ba nu fi ñëwee ba léegi, li nga xam ne moom la nu fi gis, sunu bët may nu ko, raw na wala boog gën naa kawe sunu ay njort ci mbooloom lim boo nga xam ne teew nañu fi ci ay ulama, di ay boroom xam-xam, di ay sëriñu daara. Waaye li nga xam ne moom lañu fi wàcce ci ay kaamil, fa tabarakallahu, kenn xamul nu lim bi toll ci àddina, te ba léegi noppeeguñu, ñu ngi ci. Loolee dalil la, tettal la, day wone ne la Sëriñ Saliou Mbàkke nekkoon, baatin boobu jël na ko, fexe ba roof ko Cheikh Béthio, mu roof ko Soxna Aïda. Léeg-léeg nag histoire dinañu jam, du neex di gëm ci bu dee da ngaa yem ci téere yi charia rek, nangu mbir mi dana xaw a jafe ci yow lool. Waaye danaa faral di wax ne xam-xam dëgg dul ne ci téere, téere yi luy orienté la, waaye li mbirum suma boroom la subhanahu wa taala. Xam naa bu nu delloo ci histoire, ci histoire yonente yi, wala ñu dellu ci histoire mag ñi, daañu xam fii ma bëgg a waxee fan la. Masalan, keroog bi nga xamee ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci ay guddeem yu mucc ci wàccaayam, ba mu dajalee umma bi muy njabootam ñëpp, la mu leen orienté mooy bu ngeen amee lu ngeen di laaj ci seen wàllu diine, mu ne genn wàll gi dem leen ngeen laaj ko soxna Sele di soxna Aïcha. Loolu day firéet ne jigéen yàgg na am taxawaay ci diine yi lislaam. Baneen ba ca tegu, diine yi lislaam gi nga xam ne tey mooy sunu sak, mooy sunu ndam, bu nu fàtte ne jigéen lañu si njëkk a jam, jigéen lañu njëkk a tuur deretam, muy soxna Sumayya. Bu nu fàtte ba teyit ne keroog ba nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dogal na mu nekk ci ay guddi yoo xam ne bët tëx na saa set, di ay dalil yoo xam ne Yàlla mu ngi ko doon wan ci ak yonantam ci fale nga xam ne fala sa Màkka fa la amee woon, jigéen moo nekk ci wetam di ko defal, di ko dalal. Moom la suma yaakaar te yaxal ak Seex Sidil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu di wax naan: xadijatun sakanat bi xalbi xaakilatan lam yusikallahu fi daarayni la takimi. Loolu boo ko déggee di nga xam ne diiney lislaam jigéen yàgg na cee taaru, jigéen yàgg na cee taaral. Kon loolu bu ñu ko sukkandikoo, mën nañu ñëw nangul sa soxna Aïda Saliou mii, te it di ko ñaanal Yàlla mu guddal fanam, te it wéral cëram. Mbokk yi, man mii di wax ak yéen, nangu yombu ma. Daanaka ñi ëppoon lu ñuy dingat Seex Béthio, man mii ci laa bokk. Kooku mooy fondation mbir mi. Bu ñu fa taxawee di wax it, nam ciy jiital dëkk kulil xaq walaw kaana muran. Man daanaka ña ko doon dingat guddee bëccëg ci laa bokk. Waaye ban bés laa ko bàyyi xel? Mooy bés ba ñu nu ko tàggee. Mu ngi ma fekk may jàng Alxuraan, jàkkaarloo télé bi, saar wanu naan sóoratul Yaasin, yemoon ci aaya bu ñu naan zalika tahdirul xazizi xalimi. Yàlla dogal ba nu ko tàggee ci télé bi, ma yëg ko, dama ne ndokk Yàlla sax ndax coow li yem fi benn yoon. Ndax boobu la ñuy dégg ak la ñuy gis, léeg-léeg boo tënkoo ci téere yi dana am nenn nu muy yëngalee sa xol ci doxalin. Waaye sunu boroom dafa yor ay ngëneelam di ko sotti si ku ko neex, di ko jox si ku ko neex. Te xam nga ku toy nu Seexul Xadim jur ku toy ni Sëriñ Saliou, ah ni mu meloon ci Alxuraan, nii mu meloon ci yoon wi, bu woowee ku toy ni Seex Béthio naka say mbir mooy samay mbir, ku yebu rek teey. Waaye ndekete erreur la woon. Gis nga guddi googu dinaa ciy faral di nettali lu doy waar. Yàllaa nge dogal ba ma tëddee di nelaw, Yàlla dogal may gént diggante Cheikh Béthio mi ci benn salon boo xam ne fa tabarakallahu taar ba macha Allah, foo ko natt rek ci taar weesu na ko, loo natta it ci xeer gu ne mbaa leer weesu na ko. Waaye lan moo ma gën a neex ci gént gi mooy ka nga xam ne moom moo ko gàttandu ci gént gi, muy Serigne Saliou Mbacké. Ba nga ne gees si gént gi ngay gis Seexul Xadim mu taxaw na le, ñoom ñaar ñu bokk taxaw, kenn ku nekk la nga sol weex na tal, ñuy teeru ki nga xam ne mooy jëmm ji. Waaye fi nga xam ne mooy misaal bi te Yàlla dogal ma am ci ay question doon ko posé soxna Aida mii, mu wax ma ban liggéey moom laa bëgg xam, ban liggéey la liggéeyal diiney lislaam wala ban liggéey la liggéeyal Seex Béthio ba mu mën a am boogu teraango. Ndax gis nga saal boogu la muy rëy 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 rëy, bu weesoo ñett ñi sa ñama ca xam mel ni sooy dox, soxna Aida laa ci gis mu def laxasaay, yor benn palaat boo xam ne ñetti koppa nga ci. Ba mu ñëwee kenn ku nekk mu yëkkati jox la, jox na Seex Béthio, jox na Serigne Saliou, jox na Seexul Xadim. Ba Yàlla dogalee loolu am, la ca gën a yéeme te gën cee yéemeeti mooy ba Seex Béthio ñemee ci kaas bi tuuti, soxna Aida mii la jox moo yeggali naan ngo. Kon donc loolu dalil la, joxoñ la ci li nga xam ne moom la ko Serigne Saliou waxoon, mu toog fii ci Mbour wax ko soxna si. Kon donc yooyu ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yu mat a leeral ci biir nit ñi la, ñu xam ne taxawaay bi nga xam ne am na ko ci diiney lislaam. Wax dëgg Yàlla, damay faral di wax naan soxna Aida Saliou, waxuma la cantaakun, waxuma la murit, waxuma la jullit, waaye mbooloom doomu aadama ameel nga ko njukkal. Ma ne dee leen ma laaj lu tax, question lu tax ba lay tontu ba mooy nanu xool fépp foo xam ne doomu aadama waroon na fa taxaw tey féete fa moroomum doomu aadamaam ci wàllum alquran, mbaa ci wàllum xasaayit, mbaa ci wàllum yëkkati ñam di ko yóbbu ci prison yeex leneen lu nu mel. Tey moom ñëw na fa wóotuñu fa di ko defal sunu ay bokk. Ndax bu ma ne sunu ay bokk, al muslimu akul muslimu, jullit bu nekk rek jullit mooy bokkam. Kon loolu dafa doy lu ne taxawaayam fa tabarakallahu ci diiney lislaam. Sagub diine ji la, sagub yoon wi la. Nu ngi koy ñaanal Yàlla mi yor barke, yal na Yàlla sotti barkeem ci mbiram mii, yal na Yàlla dooleel ko, yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla laax ko fexelam yàq yeggul. Mbokk yi, li day moo nekkoon lu nuy ibbe ko, lu si jub nu ngi ciy sant Yàlla, lu dëng mën ngeen di jéggal. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Barakallah.
Macha Allah.